Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ñu leen xamal ni ku ñuy wax sëñ Bassirou Touré di mbokk dafay ñëwoon ci sëñ Dan Mariama Daam gi, fekk fii waa sëñ Dan Mariama Daam ak i sëtam, bëgg ñu waxtaanal ko ci sëñ Abdou Lahad liñ ci xam. Maa ngi toog sëñ Bassirou Touré ak soxna moom mi sama mag, sama soxna moom mi sama mag ak samay doom muy Xaadim ak sëñ Mbàkke. Sëñ Abdou Lahad nag liñ ci war a wax xam nañ ko, duñ ko du lu ñuy sos, lu ñuy dund la. Ndax man 69 de laa dem Belal, boo ku ñuy wax sëñ Mansour Mbàkke moom fa yóbbu, maag ànd ak ku ñuy wax sëñ Moussa Mbàkke sama mag. Bi ñu demee bi ñu jëpp sëñ Dan jébbalee sëñ Abdou Lahad ci ab yéen, li mu njëkk a def dafa wut ni jox leen ma kaasum ndox, ñu jox kaasum ndox ba weer weer def ci ndox ba mu fees del, mu ñaan tufli ci jox Moustapha Mbacke ni ko naanal ba mu xaaj, jox ma la des ni ma naan ko. Daa di woo sëñ Assa si ni ko damaa bëgg nga yóbbu ko ca daara ñu jàng alxuraan, muy 69. Maa ngi fi jóge 78, kon am naa fa juróom-ñeenti at. Li ma xam ci moom mooy sëñ Abdou Lahad daal, mën naa ni booy wax da ngay wax mooy murid daal la, murid saadix la, murid saadix la. Rawatina la ko waajuram bu baaxoo waxoon ne ko am naa ci moom yaakaar, damaa jàpp ne kon loolee yaakaar sëñ Touba du tas. Kon yaakaar joojee mu ne sëñ Abdou Lahad. Te wax nan ni sëñ ban ko tuddee tum nee nan ku man wax sëñ Abdou Lahad ku ko man rek doo lakk. Kon li ma xam ci moom bari na, xëy na lépp xajul ci jot gi ak temps bi, ndax jamono ji dafa xat. Di la xam ne keroog maa ngi fàttali keroog ba sama baay nelawee, dafa yabal ku ñuy wax sëñ Cheikh Goubé mu ñëw fii, mu ne Mahamadan lépp luñ ci war def maa koy def. Dëj ba moo ko def, woo sëñ Abdou Khadir Mbàkke mu jullee ko. Bis sarax sa la ca war lépp moo ko def. Ban saraxee ba noppi mu ne jigéen ñi li fi ñu ngi muuru ba muri, lépp lu war ca ci ñoom man la war, ba ci kenn def benn dërëm. Kon loolu rek doyoon na sëkk. Ca ba mu koy def kat ñun booba ay gone lan, manoon ni ñii seen waajur jóge ne ñoom laa jëflante, waaye sëñ Abdou Lahad ci boppam dalay sagal, dalay sagal. Li ñuy wax yëg ak yëg ci boppam laam yëg yëg nag kenn rek moo ko bañ, mooy ab sàcc. Ku dul kooku bëgg nga ku la yëg ca moom ci sa waajur lay tàmbalee, la lay xoole. Ca booba ñun 22 at, man mii nga xam ne ñaara mag ci doom sëñ dan 22 at képp la am. Sarax sa rek doyoon na, waaye moo yor sama yaay ñoom waa jigéen ñëpp ban muri ci kanam soxna moom mii sama mag mii fekk na lépp li may wax boobu gone yi ñoom juddoogun. Kon sëñ Abdou Lahad liñ ci wax, liñ ci war a wax bari na, xajul ci waxtu, xajul ci bis, xajul ci ñaari bis. Keroog ba sama doom ji juróom yi magum jëm mi ngi ni am na 40 at nag muy Xaadim. Ba ma demee wax ko dafa yëkkati xaalis bu bari jox ma, ni ma tudd ko sëñ Touba, mi ngi nii toog, ma tudd ko sëñ Touba ba bisub tey jii. Yëkkati na tum aw fas jox ma sëñ Abdou Lahad. Ca booba man gone laa, manoon na maa jàppee gone kii nii wala nangam, waaye la may xool samay waajur la may xoole, xooluma sama jëm, samay waajur rek la may xoole. Lu ma defal loolu xam naa ne samay waajur la may xoole. Kon sëñ Abdou Lahad moom yàlla na ko yàlla, mën ñu ko, mën ñoo ko fay, yàlla na ko yàlla fay rek. Yàlla may am fay, yàlla na ko yàlla fay, fay ko ci njaboot gi di barke sëñ Touba. Man nag sëñ Abdou Lahad moom fu ma toll dama koy gént.
Baraxlu wi wee baraxlu ñu ngi ci Corée la nekk, baraxlu wi rek gént naa ko. Keroog bu ma ko géntee, gis naa fa sama rakk ak benn taalibe, mu woo ko, daal di génne beñe def ko ci palaat, jox ko benn waay ne ko dem leen jox leen mbooloo ma ñu barkeelu ci lii. Sëñ Abdou Lahad moom laa bu jëkk gaa baraxlu bii rek. Waaw, def naa ko ci sëñ Abdou Lahad. Gis nga keroog bu ma ko géntee ca suba sa, damaa dem aynu am na mu fay wëti garabu ndoxum siti. Ba ma àggee, ba ma jënd garab bi àggal, ma ne ana Mamoun Sarr kii jaay garab bi ne ma sëñ Mamoun dama nga nee toog. Ma ne ko ah kon naa ko jox loxo. Bi ma ko joxee loxo, comme ñoo bokk nekk maa ngi moom belal, ma ne ko naa ko jox loxo. Bi ma ko joxee loxo, ma nett leen gént gi. Mu ne ma tey jii de maam amin sëñ Abdou Lahad moo nu invité añ, il faut nga dem. Man leen sëñ bi dem ñu ma daal sëñ bi lii nga wax nii il faut nga dem. Ba ma demee keroog li muy kii fa laa dem añee fa ba tisbaar, julli tisbaar. Maam ñoom ne nga nettal nañ ko maam ami beñe boobee. Maam ami keroog da koo beñe joxaale ma ci mu indaale ma, joxaale ma ci beñe boobu maam ami beñe na ko jox ma ci ma indaale fii ci kër gi. Am na bis bi ma mujjee gis nag booba ku ñuy wax sëñ Bas Moor mii nga xam ne ñoo moom soxna Fadja ñoo moo ma woo ni ma sëñ Abdou Lahad muy tàkkusaan suuf timis yi bëgg a jot, ma ne ko fekk, ma ne ko damaa bëgg a delluwaat Italie, damaa bëgg sëñ Abdou Lahad ñaanal ma. Sëñ Bas daal may woolu ñu ànd mu dem. Keroog sëñ Abdou Lahad moo ma jiite timis ci néegam, néeg boo xam ne dafa am veranda, maa ak sëñ Bas Moor. Fekk man booba dafa am benn police boo xam ne police boo xam ne damaa sonal. Xam nga rek, xam ne jamono ji neexul. Ma daal di ne ko sëñ Abdou Lahad, man ko sëñ bi, ma ne sëñ bi daa am police boo xam ne nii damaa sonal Italie, ma bëgg nga ñaanal ma mu bàyyi ma ci kanamu sëñ Bass Mor. Xam nga lu ma wax? Mu ne Modou Mbacke, waaw, mu ne ma police boobee da lay xëbal waaye mënul la dara. Billaahi wal azim, lii sëñ Abdou Lahad wax na ma ko. Waaw, gis nga ba ma demee police bi dama ko daan saaga. Waaw, dama ko daan saaga, dama ko saaga, damay wax rek. Ah, mujj police bi damay wax yow da ngaa dër bopp, daa damay bàyyi. Ah, àgg naa maanaam fii man sëñ Abdou Lahad laay doxee. Ba ma nekkee réew ma sëñ Abdou Lahad laay doxee. Àgg naa ca fa ma doon liggéeyee. Koo xam ne mooy suñu chef. Mooy suñu chef ñun ñëpp de. 12 nit lañ ci guddi gi. Tubaab bi daal dafa sonal nit ñi, sonal lool, ñëpp ragal ko. Waaye dama koo dóor ci guddi gi, dama koo dóor minuit ci guddi laa dóor tubaab bi. Ci booba de fit comme sëñ Abdou Lahad nee na mënul ma dara, foofu rek laay man ci laay jog. Dama koo dóor nga xam ne tubaab bi daa dem wooy gendarmerie, mooy kër ba ñeer yi ci guddi ñu ñëw, ñu ne ma il faut da ngay ñibbi ndax comme kii mooy sab chef te da nga koo dóor, da ngay ñibbi ba suba ba directeur bi ñëw. Te booba tam sëñ Abdou Lahad laay dox rek, comme li ma sëñ Abdou Lahad rek laay doxe. Bi ma xëyee directeur bi woolu ma ba mu ñëw, mu ne ma da ngaa dóor kii, sa kii mooy sa patron, da nga koo dóor, lu tax nga dóor ko? Ma ne ko dóoruma ko, xam nga dama ma ne ko dóoruma ko, xam na ni maa ko dóor. Mu daal di wër ñu ñi liggéey 12 nit ñëpp, kenn ku ne ñu laaj la, waaye ñun ñu gisuñu ko, ndax boobu tubaab bi la jël nañ ca ñoom ragal nañ ko. Ah, mu daal def tubaab bi daal def certificat un mois, bëgg ñu tëj ma génn ma Sénégal. Directeur bi ñëw ne ma daa jël am naa avocat, ñoom tubaab bi ñoom am naa avocat, kenn ku ne am nga avocat, am sab docteur. Waaw, léegi bi ñu defee loolu, directeur bi mu ñëw ne ma Mbàkke, man ko waaw, mu ne ma xam naa ne yaa ko dóor, waaye yow da ngay nit ku baax koo xam ne nii da ngaa du ma la def dara, du ma la def dara, waaye bu ëllëgee bu ko dóor ndax man nga cee gii. Ca boobu man doxinu sëñ Blaat la ma waxoon ne rek laay dox, lii def naa ko. Màkka dem naa Màkka, maa ngi koy nettali sëñ Bas mi léegi. Wéradi fa wéradi gu metti. Bi ma tëddee ba guddi, billaahi wal xasim laa wax, sëñ Abdou Lahad laa gis mu sol baxa akum yére yi ma sol, daal di ñëw toog, bëgg a toog, ma daal di jël mat la bu ndaw daal di koy yëkkati, ni ko sëñ bi toog fii, mun ma Modou Mbàkke, Bàyyi ma toog fi ma daan toog. Lii la ma sëñ Abdou Lahad wax de ci Màkka. Ma daal bàyyi, ma daal fa mat la ba teg fee. Ma ne ko sëñ bi de sama bopp day metti. Mun ma sëggal ma ñaan la. Ma sëgg mu ñaanal ma. Bi ma xëyee laa wax docteur de nee wér na, man wér naa ci Màkka. Waxuma kenn, xanaa waxuma du ma ne Màkka di wax damaa wér di waaw. Waaye ba ma xëyee daa woo docteur yi ba ñëw, man leen wér naa, man sëñ Abdou Lahad gis naa ko bi ñaanal na ma, wér naa. De nii la demee. Kon sëñ Abdou Lahad daal yàlla na ko yàlla fayal di jaay jëm. Waaw, wax ji nag moom xam naa waaw diggante sëñ dan, ah li ma ci wax moom xam nga kon moom maa ngi ci daara ja, ku mel ne soxna moom mi nag moom mu gën a xam. Moom dafa daan ñëw, sëñ Abdou Lahad day ñëw dem, ñu koy toggal añ, di ko toggal reer. Waaw, du dëgg. Loolu dama koy bàyyeeg soxna moom mi ko mi ngi toog mu ñëw àggale ko. Sëñ Bass daal lii daal def nga loo xam ne daal lu jar def la. Lii daal moom ah jël naa sëñ Abdou Lahad de, waaye mbokk yi nga xam ñoo bokk muy ñu mbokk maam Fatou Koura, maam Pene Touré mi nga xam ne moom lañ tuddoon bi bis bi, ñoom yëg nañ lii. Ndax ñoom de tey lañ gën a mën a am jot bi nee fii, tey lañ gën a am jot. Ñu ngi gis, ñu ngi ne gis. Kon jërëjëf sëñ Bass Touré, yaa sëñ bi Guèye, nu mu tuddati, Birima Guèye mi ngi àndal. Ah, yàlla mi am fay ak sëriñ Touba ak bisu sëñ Abdou Lahad, yàlla na leen fay lu kaw seen jot barke sëñ Touba.